Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ya ngay dem di fa gis de, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosoo toog som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga dëgg-dëgg. Ya foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa duggul sëñ bi am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Dama ne ku ci bokk moo la ci boole. Bamba ji kenn boolewu ci sa bopp. Tey nag la Bamba ji neex, tey jii la neex, tey jii la neex, ndax ba muy dem géej, ñun ñi rek a taxoon mu dem géej, waaye bu ko neexoon du dem géej.
Bépp position boo xam ne l'islam dafa tere jigéen jiite ca góor, amu ci benn bu soxna Aïda Diallo jiite mbooloo mi, amut. Moo tax loolu lu mat a teey la.
Leeralaatal li.
Bépp position, bépp taxawaay boo xam ne l'islam dafa tere jigéen jiite ca góor, amu ca benn bu soxna Aïda Diallo mii di sunub sëriñ jiite nu ca, amut. Loolu dafa mat a xam.
Déggee mooy li ko islam ma yëpp respecté na.
Bu baax, ndax l'islam diggante góor ak jigéen da koo def ñetti xaaj ba ñeent. Premièrement bi dani góor ak jigéen kenn gënu sa morom, ñoom ñaar ñoo yem ci Yàlla.
Même fale ba inna muslimina wal muslimat
wal mu'mini wal mu'mina wal xaanita wal xaanita bam jeex.
Waaw.
Fële mu ne yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inna Allaha alimun xabiir.
inda Allahi atqaakum
Demee yooyu yëpp nag mi ngi dellu ci min sakarin wa unsa. Kon góor ak jigéen noo bokk, Yàlla leen sàkkandoo. Ka ca gën daal mooy ki gën a ragal Yàlla.
Waaw.
Kon foofu ngëneel yi nekkul ci góor ki, nekkul ko jigéen ci, mi ngi ci ki gën a ragal Yàlla. Kon premièrement wàllu fadila kenn gënu sa morom. Deuxièmement mooy jaamu Yàlla it Yàlla tàqalewu leen ci, dane ku ca ne ci ñoom ñaar bi ma lay sàkk jaamu Yàlla tax. Wa maa xalaqtul jinna wal insa Man xamila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min hayatan tayyiba wala najziyannahum ma kaanu fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udii'u amala haamilin minkum min zakarin wa unsa ba'dukum min ba'd fallazina haajaru wa uxriju min diyaarihim wa uuzuu fi sabili wa qaatalu wa qutilu ba mu jeex.
illa liya'budun. falanuhyiyannahu ajrahum bi ahsani
Kon jaamu Yàlla ku ci nekk tëral na la sax jaamu Yàlla, ku ko gën a respecté rek yaa ëpp fay. Kon foofu ku ci nekk jaamoo tax nu sàkkal gën a lewu leen fa. Léegi nag taqalikoo gi li ko ci indi mooy ci wàllu ni leen Yàlla bindee ci forme dafa bokkul. Li góor attan ci yaramam, jigéen da ko attanu ci yaramam. Moo tax seen fonction moo taqalikoo, mooy seeni taxawaay, mawxif yi, wuquuf yooyu nag muy taxawaay yi moom lañ séddale ñetti xaaj yi ma la wax. Bi nga xam ne góor rek ko mën a jiite jigéen, waaye jigéen mënu caa jiite góor. Bu julli jotee soxna Ayda du jiite, loolu jigéen mënu ko.
Waaw.
Ñun góor ñi la koy def loo. Daa ami imaam yu ko mag.
Waaw.
Imaam Alaaji Boubacar Konaté, imaam Amir Mouhamadou Sall, imaam universel Moustapha Ndoye. Yaa ngi dégg? Ba ci man mii. Ñu doon ay ilimaanam mu def na ko. Imaam Serigne Saliou Mbaw universel ma ca Amérique. Ñu bari nañ ci kuréel bi, ay imaam ñu bari yoo, ndax mbooloo mi daa bari. Ko am ngànt keneen taxaw. Ngir bépp position boo xam ne góor la ko Yàlla positionné, ñooñee ñëpp ku ca nekk njàng nga ba sam njàng mat ku sëkk nga di ko taxawee. Bu julli jotee ñoo koy taxawee. Takk sëy bu jotee ñoo koy taxawee. Ba ci sax position yi nga xam ne sax góor ak jigéen noo ca yam, waaye aada yi réew mi xamu ko sax, mosu koo laal te du ko laal, dana ko bàyyee. Xam nga tudd doom góor mën na ko, jigéen mën na ko. Soxna Ayda mosu koo def te du ko def. Ñun ñii la koy def loo. Jullee néew.
Parce que aada ji fii xamuñu noonu.
Aada ji xamu ko, ndax boo ko fa defee ay coono fii indi rek. Naan nit ñi xamuñu ta andi leen lent yi da ko du jar. Donte sax diine moom mooy diine, waaye aada ko xamut. Jullee néew xam nga góor a jigéen noo ci yam, waaye fii aada jooju xamuñu ko.
Ndax fardu kifaaya la.
Ndax fardul kifaaya te ñaan la rek. Te ñaan ko ne man nga ko. Waaye teewul nun noo koy taxawee. Kon amul benn position bu lislaam tere jigéen jiite ci góor te soxna Ayda jiite ci mboolem, amul. Moo tax léeg-léeg benn waaye toog fee, yéen néew leen ci diine, waaye soxna Ayda Diallo loolu mu leen jiite ay góor ak jigéen, Ayda Diallo xawaa mën, loolu du lislaam.
Li gën a garaaw mooy am na ñuy jëfandikoo addis bi nga xam ni yénte daa na lan yufliha xawmun walaw amrahum imraatan. Aw nit duñ am résultat mukk àdduna ak alaxira te fekk jigéen ñi leen jiite. Te ñooñu di wax loolu, xam addis bi imam Albani sax dañuy wérul moom da ko jàpp addis munkar, te moom lu wax ci addis wér na. Waaye même ñu ko jàpp ñu lu wér sax dañ koo firi, parce que yow mi amul dimension addis boo ko firee noonu tukkil addina. Moo tax nan def attention, du firi ay baati arab déedéet, daa am ñu war a firi ak ñu war a firi. Addis boobu boo nee jigéen boo ko firee ni ko yónnte bi waxee ci araf yi noonu te xamoo contexte bi addis bi ak maanaa yim làmbool, yow boo muy tuut sax nga génn ci diine ji. Xam lu tax? Xam nga ne yow lan xarfu nafyu la, te xarfu nafyu saa yu liggéey ci siyaaxa boo xam ne nakira la day doon mubaalaxa, rawatina lan dañ koy joyal dara du génn, rawatina lan nag lu mu dàq du dellu si, waxul sax laa, waaye lan,
Benn mu baax la, dañ koy joyal. Parce que laa la lam lan bu ci de position.
te lan moo ci gën a garaaw position mooy lu mu dàq du dellu si, rawatina ba dinay tukki, rawatina nag nga dugal ko ci siyaaxa nakira ba noppi nakira bi ñëw ñaari yoon, lan yufliha xawmun waxut alxawmu, yaa ngi dégg, walaw amrahum imraatan te waxut al imraata, mu ñëw ñaari nakira ci benn siyaaxa.
Waaw, addunay tukki. Lu tax lu koy defal?
Xam nga loolu boo ko firee pire lu muy firi, amul menn mbooloo mu jigéen di jiite ñu am réussite àdduna alaaxira, loolu mënta am. Yaa ngi dégg, te falaax boobu bu la ko firi dañ naan la mooy am sa umur diini wa dunya lay firi. Xam nga loolu boo ko firee noonu la tax àdduna tukki, day def tanaaxut ak alxuraan. Moo tax addis yi nañ ci tey, parce que alxuraan andi na jigéen ju jiite woon mbooloo te fa mujjee ak ñoom réussite àdduna la ak alaxira, mooy saliqa,
Mooy salixa.
muy buur boobee saba. Keroog bi ko udda gisee ñëw xibaar ko Seydina Suleymaan, moom la jamonanteel, laaral hudhuda am kaana minal xaa'ibin la uhasibannahu hasaban sadidan aw lasbahannahu aw la yaatiyani bi sultaanin mubiin fa makusa xayra ba'iidin fa qaala ahaatu bimaa lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'i binaba'in ba ca leetar ba dem, innahu min Sulaymana wa innahu bismillahi rahmani rahim allah taalu alayya waatuuni muslimin.
Xataa
Keroog daa dajale mbooloo mi, xaalat, xam moom jigéen la, yaa ayyuhal malaw aftuuni fi amri ma kuntu qaatihatan amran hatta tashhaduuni.
ah
Mbooloo ma góor lañ, xaalu waxul xul na de, nahnu ulu quwwatin wa ulu baxsin sadid.
xaalu waaw.
Moo tax ñu naan xelum jigéen saa su ne naaqis te juum nañ, léeg-léeg am na exception, day am kaamil, ndax foofa xelum jigéen ma moo taxawee kaamil, xelum mbooloo ma taxawee naaqis, ndax lañ ko digal bu ko defoon àdduna tukki, ndax biñ nekk ulu xuwa am nañ doole, wa ulu baxsin sadidin matériel bi bari na, bàyyi ñu dem mboxoña leen, loolu ci suñ xalaat.
Am na doole.
Mu ne wal amru ilayki fansuri mata tamri, ñu ne ko sa ndigal rek la ñuy xaar. Xaalat mu tontu, innal muluka isa daqalu xaryatan afsaduha wa ja'alu ahisata ahliha azilla wa kasaak yafala teg stratégie ba mu teg.
Ida wa jaalu alquran
Kon moom xelam moo gën a jub xelum mbooloo ma.
baax.
Attention, wa
Te pourtant ba léegi sax doguma la, mais ba léegi jigéen même sa soxna lum la wax soo ko toppee di nga gis.
maa ko xam man, waaye kaay ma wax la fan mujje, kaay ma wax la fan mujje.
Waa ñëwal, waa ñëwal.
Fan mujje mooy ba mu demee ba ca Suleymaan ba ne ko rabbi inni salamtu nafsi wa aslamtu maa Suleymaan lillahi.
Rabbil alamin.
Kon daa mujj jël nguuram nga ak mbooloom ma jox Suleymaan nu ànd jébbalu ci Yàlla. Seen àdduna jag, seen alaxira jag. Ñoom seen jagu àdduna ga ak seen jagu alaxira ga fan la jóge?
Ci jigéen.
Ci jigéen. Kon boo jëlee hadis boobu firee ko ci araf yi rek, contradiction am ak alxuraan. Jigéen a ngi nii jiite mbooloo te fa mujjee ak ñoom ci xelum boppam réussite àdduna alaxira la leen jural, ndax ñoom waxuñu ko woon lool, nan dem bombardé ko lañ waxoon.
Waaw.
Moo tax nan tey ci hadis bi. Léegi nag moo tax borom xam-xam jumhur bi ñu ne firi àdduna ñu ne tamit ba tey lan yufliha gi boo ko firee yem ci réussite gi yemut alaxira rek de, kenn du jiite mbooloo ci àdduna mu réussite wala alaxira jamono jii.
Waaw.
Kon bu boobaa hadis bi jamono da koy weddi, te waxi yonent Yàlla Muhammad jamono da ko weddi, alxuraan da ko weddi.
Déedéet.
Te jamono jii réew yi gën a développé ci àdduna sa jigéen ñi leen jiite. Fu mel ni Angleterre, yaa ngi dégg, fu mel ni Allemagne, bu yàggul rek Amérique am na njiit lu jigéen. Te waxi yonent bi jamono mënu koo passé.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Lool
Moom la Yàlla jox jawaami'ul kalim, lépp lu mu wax rek ba àddinay tukki du
boo maa yéen anil hawa moo tax benn waaye fee lay toog rek contre soxna yi de wala sax xamut, waaye yéen li ngeen nekk du diine, ndax yonent bi ne lan yëf la nga xaw mun, te moom xamul contexte àdduna bi. Contexte àdduna bi doomi Kisra jaa ko waral. Yonent bi la mu doon wax contexte ba fa la yam.
contexte ba fa la yem.
Yaa ngi dégg, te daa amoon sabab su tax.
Daa am ku mu doon waxal.
Voilà, dañ ne borom xam ne dañ ko yemale ci contexte bi benn, wala boog ñu daan koy def mu doon xaas sax, mooy exception, te bañ koo def mu doon xaama.
Mu dafa am
Waaye xam ni kon lam wax toujours ay exception dana ci am, ñu daan ne te exception kenn du ci tëgg atte.
déedéet.
Loolu jumhurul ulama ci lan d'accord. Bala ngaa firib addis te ngaa waxtaane muhaddisoona yi ba noppi, waaye liir say arabe, waaye yéen néew leen ci diine ndax noonu lëf la yaa xaw ma ñu léegi.
Waaw. Léegi waaw.
Kon li ma bëggoon a leeral foofu joxaale kàddu gi mooy.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokk ñu def ay taxaw seetlu ci vidéo bi. Temps yi dégg ngeen coow li diggante biir murit yi Aïda Diallo, ba xam jigéen war na jiite waruta jiite, ndax dagan na jigéen jiite wala daganul jigéen jiite. Donte xadis bu ñëw lan yuflixa qawmun wallaw amrahum imraatan, du texe ay nit wala ab xeet boo xam ne dañoo jël seeni mbir jiital ci jigéen. Xadis boobu ci ban jiite lay wax? Ndax riasa amma mooy ci kii yu mag yi, fonction yu mag yi, lu ci mel ni nekk président ak yu mel noonu. Yu si bëri ci borom xam loolu tax ñuy wax jiite jullit ñi comme njiitu réew ak wala yoo xamante ni wala nekk attekat, comme attekat bu mag, juge bu mag ak yu mel noonu. Yu si bëri ci borom xam foofu la ñuy waxee. Mais yenn bërëb bi jigéen am borom xam mën na ko jiite, mais lu ñu wax mooy riasa amma. Lu ci mel ni jigéen fekkee moo gën a xarañ ci côté nekk directeur benn société wala benn kii, fekkee moo ci gën a xarañ ak yooyu, loolu am na wuute ci borom xam-xam yi, mais ñu ci bëri ñu ngi wax ci riasa amma. Waaye nag ànd ak loolu yëpp, même bu fekkee jigéen dina jiite ak du jiite, dagan na mu jiite ay góor ak wala daganul, ci lan la? Mais du si ay caaxaan, du si ay caaxaan. Tariixa cantaakoon tariixa caaxaan la. Comme ban sens la am ñu ne jigéen war na ko mën a jiite wala waru ko mën a jiite? Ay caaxaan kay ku nekk mën na ko jiite, ay caaxaan góor ak jigéen mën nañ ko jiite. Tariixa cantaakoon lan la? Du fecc ak woy, bokkaale Yàlla, lekk naan, góor ak jigéen jaxasoo, jigéen ñi duñu muuru. Mais caaxaan kay sawaay, góor ak jigéen mën nañ ko jiite. Jigéen sax moo gën a jekk ci jiite caaxaan. Comme seen débat bi ban njëriñ la am? Béthio ci boppam ci caaxaan yooyu la nekkoon ba faatu. Caaxaan yi Aïda Diallo dekkee, mais Béthio moo ko jàngal. Béthio lu mu doon def moo lu Aïda Diallo def, la mooy différence bi? Indi leen ñu différence. Moo tax seen xalif général bii ne Béthio la reconnaître, moom ci boppam moo nekk ci ay caaxaan. Seen xalif général bii ne lu mu reconnaître mooy Béthio, doomu Béthio la reconnaître. Bu fekkee loolu am na, moom ci boppam moo jiite caaxaan yi. Doomu Béthio bu góor bi ak Aïda Diallo lu ñuy def la mooy différence bi? Dañuy fecc, dañuy pàkkar ji, ñoom ñëpp dañuy pàkkar ji. Soo demee moom ci cantam dañuy pàkkar ji, moom day pàkkar ñi, moom doomu Béthio bi. Aïda Diallo day pàkkar ñi, te pàkkar ñi jigéen moo si gën a jekk góor, donte nag daa xaram, mais bu doon gën a jekk rek jigéen moo si gën a jekk góor. Comme balaa ngeen di dal Aïda Diallo, est-ce que doo leen dal seen xalif général bii nga xam ne moom dafa reconnaître Béthio, te Béthio moo jàngal Aïda Diallo, Béthio moo formé Aïda Diallo. Dem leen ngeen xool vidéo Béthio yi ak Aïda Diallo la muy def, lan mooy différence bi? Vidéo yaa ngi fii. Béthio fecc ak way la fi nekkee woon ak dukkat. Waxtu julli day jot duñu julli. Béthio nii jigéen ñi bu ñu daan ñëw ci ñoom, taalibe di jigéen, taalibe yi jigéen ñi bu ñu daan ñëw ci Béthio, ci ay cant Béthio, daawuñu muuru comme niñ ko daan defee nii ci Aïda Diallo. Dañ daan jaxasoo góor ak jigéen comme niñ ko daan defee nii ci Aïda Diallo. Dañ daan fecc comme niñ ko daan defee nii ci Aïda Diallo. Kon la mooy différence bi? Ku léegi ak seen débat bi am na njëriñ ba xam góor jigéen war na jiite góor wala góor war na jiite mbooloo wala warul jiite mbooloo, ay caaxaan la. Jigéen war na jiite mbooloo, ñu ngi koy wax ci lu dagan, mais pas ci ay caaxaan. Caaxaan moom caaxaan la. Léegi beneen bi waa ji di wax, kii di wax nii Nga xam ni jàng na alxuraan, alxuraan moom jàng na ko, mokkal na ko, bal sax day gëstu ci ay xadis. Xam nga ku dem ba naan la Albani lu mu wax ci xadis dañ koy nangu, kooku doful dina jàpp am na lu mu jàng. Kii moo gën a jàng sax xalif général murid. Kii soo ko déggee muy wax da nga xam ne moo gën a mën na jàngal sax xalif général murid. Kii soo nu muy waxee nii, waaye lan moo ko yóbbee mu àgg fii di défendre Aïda Diallo ci ay caaxaan mu nekk? Mooy alal. Gis nga alal, wallahi mën na la bàyyiloo sa diine. Yow do salaasa lu waxoon mu ne bàyyi naa, bàyyi ma fitna yu gën a rëy ci yéen ka ñaar yi, xaalis ak jigéen. Moo tax ñaare ku bàyyi sa diine rek ci yi lay nekk, surtout nag alal bi. Parce que Aïda Diallo jàngul, li fanaanul ci bopp bi, mais nag tarixa bi pour mu xaw ko sellal tuuti, faaw mu wut kenn ku jàng ku nekk ci wetam koo xam ne moo koy layal la mu def. Mooy kàccoor bu jàng, kàccoor bu jàng ak a graw, mooy genre waa ji toog. Naka nga mu ne ak aaya yi yëpp ngay wax, ay ak xadiis yi yëpp ngay wax, yow naka nga mu ne topp di layal koo xam ni day toog ci mbooloo, ab jigéen rocc darab teg ay përigam, du muuru ci kanamu ay góor, ay taalibe, du muuru, di fecc ci kanami ay góor, yow ko taxaw koo nga naan danga koy layal. Moo lay won ni ñu ngi ci mujjub jamono. Kii dama ne kii mën na jàngal ñu bari ci tarixa murid. Kii soo déggee muy wax, kii mën na jàngal Sëriñ Muntaxa, waa ji wallahi mën na ko jàngal. Boo déggee nu ma xam niveau bu muy waxee, niveau bi ñoom seen xel bi sax àggu fa, àggul niveau boobu. Wala moo ko yóbbee lii? Bëgg alal. Parce que xam na Aïda Diallo yor na xaalis, yor na alal. Aïda Diallo aussi intérêt la mu wut koo xam ni ku mel ni moom, koo xam ni jàng na, pour bu ñuy wax ci diine kooku moo koy waxal, kooku moo koy défendre. Waaw, faa wut koo xamante ni bu ñu ñoom bu fekkente ni dañuy tudd mooy tudd. Léegi mu jiital ñi nga xam ne ñoom seen àllaaxira dañ koy jëndee, dañ koy weccoo ak i dërëmi àdduna, mooy genre waa ji. Waaye sa waay àdduna du kër de, sa waay àdduna du kër. Te do salaa sallam yàlla nee na hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun, ndax ku xam ak ku xamul ndax bokk nañ? Déedéet. Ku xam yàlla bu koy mbugal, mbugalam mooy gën a tar ku xamul, ndax ku xamul xamul, mais yow da nga xam, topp sa bànneexu bakkan, topp alalu àdduna, yàlla la yàlla jubal. Wallahu alam. Comme lii ay caaxaan la. Waaw, Aïda Diallo war na jiite warut a jiite, caaxaan moom ñëpp ko mën a jiite, góor ak jigéen. Voilà, bu la ñu sonal. Xayaakumullah.